Te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute sur RFM.
Ah, mbàjj mañ daan sango maay la ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxam ma yuutu bel ba xapuso jalay sogo xam ne àdduna way neen nga. We bring bayu nga di dem na bubu dem ba dam dama dina dama. Ah, xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee, bés ba dana ñëw dinaa fekki sama waaja. Play ñëw na ni ma balago, am naa sa yóbbal, maa ngi dem ba ëllëg bu ma ñëwee.
Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, nañ ko diggee woon ak yéen bés bu jot, ki nga xam ne moom moo di suñu xarit yooyee nga xam ne ñoo di càmmiñu Lisa. Lisa, ma bàyyi la nga nuyoog say càmmiñ.
Waaw, ma tàmbali comme d'habitude rek avec mon ami, mon frère Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ma lay nuyu di la ziar.
Jaajëf Ajaratu Lisa Georgia, maa ngi lay delloo nuyoo, delloo la ziar, nuyu auditeurs yi, sant leen, gërëm leen. Boubacar, noo def?
Lisa bi du Joor Jaañ.
Ja waaw.
Ah, dama defoon dama Jaañ, dama defoon Lisa Jaañ la sant.
Ah déedéet.
Lisa Joor Jaañ.
Ah si man Lisa dama koo sant, dama koo sañ a santale Jaañ. Ah yow it.
Boubacar, luy sa problème?
Man am dama.
Non, damay laajte luy sa problème. Boo amee problème rek nga wax.
Ajaratu Lisa Joor Jaañ, jërëjëf.
Xam nga yow sa bos sa jàllo boobu noonu fake la.
Jàllo fekk amut.
Fake la.
Sant Jàllo ci boppam amut.
Non, parce que jàll ñu jël. Gars yi amuñu woon ñu jël Yokk ci ñaari L def ci O noonu.
Mais man damaa jaawale, yaa ngi mer te man damaa jaawale.
Wala benn L def O.
Man damaa jaawale te yow yaa ngi mer.
Waaw, bu ma neexee mer sax damay mer, damay mer ba funki.
Mohamed.
Waaw.
Uma nuyoo nga.
Mbaa jàmm.
C'est bon. Ndoye Bane.
Waaw.
Moom sëñ Touba, moom Thomas Sankara, nuyu naa la, ziar naa la.
Kii toppe na ma Mboro de wala toppe na ma Burkina.
Du la may dara.
Burkina la ma toppe.
Pire pire laa la toppe pire. Damay woowaat vacancier boobu de, attention.
Dóor yi metti yi.
Voilà.
Dóor yi kay moom kay moo tax ba gàtt ni gënoon waroon naa fee gën a njool nag.
Benn instant.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di leen ziar bu baax a baax, di nuyu sikk, di ko béggee bu baax ak alaaji bopp sikk lay wax man. Di ziar auditeurs yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw.
Ça va bon.
Te sikki ji daal waaye moo gën nag.
Waaw.
Am na tur yoo xam ne day diis.
Day diis lool.
Oui.
Man da daa diis ci man.
Am naa sama benn frère boo xam ne Babacar la tudd.
Sikk rek laa.
Mais sikk gu mu sikk moo tax tame lañ koy woo.
Mbaa du
Xoolal différence entre Babacar ak tame.
Tame ndon.
Da daan góolu nag, mais moo ko mook tame yam moom.
Ah, encaissé rek.
Xoolal boo tegee bal bi, supporter bu nooyee sax bal bi dugg.
Bal bi dugg de.
Fa la ko tame ji toppi, mais ni mu sikkee, xoolal rek nit ñu tuddee la sëñ Babacar. Nga vandale bi peru vandale ba tuddee la tame, Mais c'est le monde à l'envers.
Gars yi la woowee tame.
Mais nag baax na, sikki ji baax na parce que tur yi day diis léeg-léeg.
Day diis. Express am na.
O yu bari sax kay.
Ah.
Express bi njëkk ab yóbbante la bu jëm ci baan boo xam ne nañ ko bokk. Benn waaye neen ab taximan la, nee na nañu ko dimbali, wax xaw ma ñi yore cadre de vie la, xaw ma hygiène, xaw ma lan, mais Dakar nañ fi def ay douche publique. Waa ji nee na keroog place de l'Indépendance la jóge, Client yi di ko nee na client yi di ko arrêté. Mais mënut a taxaw parce que boobu daa bëgg a yeewee gaynde gi, maanaam daa bëgg a tuur ndox. Nee na boobu bu ñu ko doon fay course 100 000 du taxaw, il faut que mu seet fu mu tuuree ndox. Nañ leen dimbale foo xamante ne ji dañ fay def ay douche publique, ku bëgg a tuur ndox dem fa, parce que Dakar moom xam nga ñëppay tëj. Dakar moom bokkut ak sama dëkk bee Touba nga xam ne may ma tuur ndox ñu ne la yeggal ndax xool ndax am na ndox. Foofu moom dañuy tëj lépp. Nañ leen dimbale. Beneen bi topp Boubacar. Damaa gis Ay ca Waaw.
Mais taxawal. Douche publique. Fan ngeen yaakaar ni fa lañ ko mën a def fii ci Ndakaaru?
Mais station yi ak jumaa yi soo fa jàddee di nga saw, di nga tuur ndox.
Station
Xam nga biir centre ville bariwul ci station.
Amul sax station. Benn am fële ci suuf ci wetu embarcadère.
Waaw.
Foofu ci suuf noonu ginnaaw mairie ba.
Nga ca côté de Dantec.
Sama benn waay
Benn bi ci côté fii poste fii. Yooyu la de dafa sori.
Sama benn waaye de demoon na bu place de l'Indépendance biir bi yëngu.
Ndoy garaaw, ndoy garaaw, ndoy garaaw garaaw.
Dafa am ñuy
Ndoy garaaw, ndoy garaaw.
Man ko demal maire bu Dakar.
Ndoy garaaw.
Nga laajte Muniru. Mu dem maire bu Dakar laajte Muniru, Muniru ko xeetali de.
Waaw, mais xam nga nag yenn Defaru boo ci demee ba war a dem maire bu Dakar.
Biir bi yëngu de. Waaw.
Mais loolu mooy fu ñu jëm nag. Réew mi yàqu
Dama ne ko man de ku biiram yëngu côté yooyu rek man la wóol Muniru.
Waaw, ah déet, mais Khalifa Sall bañ koy fal nag loolu taxul woon nag yow it nag.
Mais nag douche publique yi tamit buñ ko defaree.
Waaw.
Na ku nekk xam ni douche publique bi c'est public, maanaam ñëpp ko moom. Na ngay defee sa kër.
Non, douche publique bi da ngay fay de.
Non, ban bu waxuma loolu de. Man ci cet gi laay wax.
Mu kii li muy wax mooy Mais loolu na ci nit ñi taxaw. Teg ay daan, teg ay alamaan.
Ci cet gi.
Gis nga tribunal bay am na tribunal bii nii, palais de justice bii. Pour nga tuur ndox dafa am looy fay. Pour leneen dafa am looy fay. Mais pour te dire boo génnee ki koy gérer day ñëw xool ndax defoo fa naka sudul noona. Loolu la, il faut que ñu ciy veiller, mais nañ leen dimbali ciy douche.
Waaw, douche moom. Douche moom ku ci dugg léegi ci mbedd mi da ngay fay. Douche moom amul gratuit.
Loolu non, uy ma Boubacar, loolu c'est normal, fay bi c'est normal.
Waaw.
Mais gis nga booy génn Ndakaaru par exemple, nga jël péage bi dem ba ci avant ñuy def prolongement bi. Fa nga daan génnee Diamniadio. Fii train bi di aw te mu am barrière.
Waaw.
Xam nga foofu am na ay toilettes publiques. Mais foofu boo fa duggee doo mën sax def la ngay def. Ndax salte. Bu fekkente ni nag ni ñuy defee seen kër, bu doon seen kër ni ñu koy bàyyee mu set, nañ bàyyee douche publique yi tamit noonu. Bu amee muy setee noonu.
Mais tribunal bi am na ay toilettes ci suuf.
Parce que dara Non, dafa yomb sax boo duggee boo paree nga bës chasse bi mu dem quoi.
Mais sooy dugg joxe dara. Pour ña koy nettoyer.
Dëgg la.
Waaw.
Da ciy moom loolu moom da ciy baax.
Tey que man dem naa reportage Fatick.
Nañ ci
Bi may def tournée ci région yi nii di pour def reportage ci biir dëkk yi. Mais bu ma demee garage Fatick, benn paa laa fekk ci buntu toilette yi. Mu ne ma ne ko fii ñaata la, mun ma tuur ndox 10, tuur dugub 100 francs. Man ko tuur dugub moom jar na 100, am téeméeri ngi.
Jërëjëf, ñu dem ci bi topp.
Bi ci topp. Dafa am benn info kii bi sax, vidéo bi sax maa ngi ko gisee Doo ñu bàyyi ban.
5000 sax. Léeg 5000 la.
Dafa am benn boy boo xam ne dafay def ay tatouage, xam nga tatouage nii.
Xam naa tatouage.
Vidéo bi maa ngi ko gisee ci benn site internet bu tudd filactu.net. Waa ji nee nañ Tico la tudd. Bu lay tatoué, xale yu jigéen dañ fay dem di tatoué seen ay côté yoo xam ne Boubacar, yeneen scandale dina sulee côté ci réew mi.
Tatouage.
Tatouage. Xoolal seen fii dañuy tatoué, am koo xamante ne ji moom ñu baal ma ci kàddu gi waaye xott taat yi la doon tatoué.
Waaw, lu ñuy dox di tatoué nii.
Mooy ak mbon te waa ji bu lay tatoué da koy photo filmer ko dugal ko snap lañ koy xawma. Dugal ko ci photo yooyu Boubacar mi ngi yàq dëkk bi. Léegi nag man d'accord naa bu fekkee da nga am feelingu tatoué. Waaw, mais nga def ko foo xamante ne ka lay tatoué sax dana respecté. Waaye yow dem summeeku ba set wecc te Boubacar ngal la bu ko tay boo jugee rek demal xooli vidéo bi.
Ah man man damaa ragal.
Wala Sénégal yi ko bëgg a Ah yii loolu baax.
Man damaa ragal lool.
Kooku par exemple tey mën na ne way sama kanam feeñul, mais yenn tatouage boo gisee ci nit da nga xam ne kii la.
Déggoo ma de.
Ah.
Ka tatoué string ma nag.
Fii loolu.
Non, est-ce que yéen a bokk li ngeen di wax?
Ma ne kii ci mbirum tatouage yi.
Waaw, non, man li may
yenn
Kii non, kii dafa am dañ koy génnee.
Waaw, kii
Non, kii da koy fa tatoué di ko filmer di ko génne.
Mooy la ma wax.
Voilà.
Mooy la ma wax.
Booy bi daal en tout cas nee nañ bu affaire bi ci net bi ci laa ko gisee. Vidéo ba ma nga ca. Mais doy na waar trop.
Lépp a nga ca.
Ah man de ñemewuma doom du ma ko xool yi damaa ragal.
Kuy tatoué ji. Dem ba nangu
Du ma xool damaa ragal.
Waaw, man ma express
parce que tatoueur bi daf lay ne dama soxla def photo wala vidéo pour wane sama catalogue. Tatoueur bi loolu la lay wax. Yow nag si tu es gruche nga d'accord. Mais nag xamal ni que li muy filmer du dem ci catalogue wala loolu, ca Snapchat bala koy def mu leer.
Ok, tatoué moo dul yoon.
Lu ci tatoué pour lan la?
Soo dee jullit daal, tatoué moom l'islam da koy tere.
Waaw, mais ñi dul jullit nag, ñi dul jullit nag mën nañoo tatoué.
Ñun xam nañ tatouage.
Xaw ma de, mais jullit
Mais ci fuddën lañ ko xamee, dañuy tatouage loxo yi defar ba mu nice.
Waaw.
Mais ci fuddën lañ ko xamee.
Ci fuddan Xam nga fuddan day dañ.
Waaw, fuddën ak tatouage
Xam nga fuddan.
Ah si, parce que buñ ko defee.
Non, non,
Non, dañuy bàyyi ñu
Waaw, bi day dañ te bii du dañ.
Fuddan day dañ, mais am na tatouage yoo xam du dañ. Te ci diine soo ko faatuwaalee maara day taal yi.
Voilà.
Xam nga fuddan benn mooy déjà jigéen lañ ko xamee pour commencer.
Waaw.
Muy benn.
Waaw.
Ñaareel ba mooy jigéen ja mooy ñëw xool wala mu nekk ki nit li muy def du ko nëbbu, def daal def ko foo xam ne da koy fësal. Mais man mënuma comprendre yow nga dem.
Ak tànk yi.
Nga nekk jigéen summeeku tëdd jaaxaan. Ne ngalañ teg ci góor tim la di la tatoué ca fam lay defal tatouage bi ne la ko Yàlla nëbbu.
Góor di la ko def.
Non, loolu rafetul.
Rafetul, rafetul waaw.
Rafetul tatouage boo demee, non, du lépp lañ mën a wax. Yéen daal dama xooli vidéo bi.
Li kenn doon wax rek bu rafetoon Yàlla du ko wax ñu
Fu ñu jëm?
Waaw, dama lay jox benn express boo xam ni ci xale yi di riir rek wala ñi am doom jékki-jékki ëmb ba yàgg duñ la gisateeg sa ëmb, te da ngaa ëmboon.
nëbb ko.
Fan yi bërki démb gars yi for nañu benn liir boo xam ni c'est un peu choquant li may wax ni dañ ko fekk xaj yi lekk ko.
Oh.
Ba mu des loxo beeg bopp bi. Takk der yi ko doon jëli ji, maa ngi ñoom waxtaan nañ ci, mais lu doy waar la.
Torop.
Encore hôpitaux yi nañuy may, nañuy jàppale souvent takk der yi sunu forêt yu mel noonu. Hôpital boo dem ñu naan ñuy daw. Hôpital bu nekk di daw pour bañ ko jël. Ñoom dañ fee nekk pour loolu. Gendarmerie wala sapeur su foree lu mel noonu, li ñu mën mooy jébbal ko hôpital. Su fekkee hôpital yi dañuy daw lu mel noonu, ñun nit ñi fu ñu jëm? Souvent sapeur yor benn nit ku accidenté di war ak moom hôpital yi. Wala ñu for benn nit koo xam ni dafa nekk xelam mi neexul, mu nekk ci àll ci mbedd mi feebar, ñuy wër ak moom fu ñu ko yóbbu hôpital, bu ñu ko yóbbu duñ ko nangoo jël. Ak liir yooyu nga xam dañ leen di for tamit, nañ leen ciy jàppale bu baax a baax.
Rafet na, Ndoye Bane.
Waaw.
Rafet na, sa taxawaay rafet na. Ndo sikk fu ñu jëm?
Ban.
Waaw, kii nii. Gis nga ñu def divorce.
Divorce rek.
Waaw, bu waajee moo ci yokk rek. Waajee may bañ a tudd ndax ba doole jee
Ablaye Diop. Ablaye Diop Pata da ci boole Ablaye Diop Pata te mënoo ci dara lu mu bind.
Waaw.
Ci ordinateur bi da ngay mujj nangu.
Waaw.
Ablaye Diop Pata.
Kii nii dafa nekkoon Sénégal ak borom këram, ñaan ko baat, borom këram bañ. Nee na ma ñaan naa ko baat fépp, mu lànk. Ba dëkkatuñu. Mu ni waa ji toppatuwu ko, dundulu ko, defalu ko dara ba mu ñaan ko baat. Waa ji bañ. Toog ne ay 2 ans, 3 ans yoo xam ni mook jëkkër ji gisanteetuñu sax, ñu ngi ci dëkk bi. Ndaw si tukki. Bi ndaw si tukkee gis fa jëkkër, sëy. Bi ko jëkkër ji yëgee, woo ko ni ko soo ñëwee Sénégal dinaa la tëj ndax da nga am ñaari jëkkër.
Waaw, ay gale.
Da nga am ñaari jëkkër. Mais amuñu woon certificat de mariage.
Amuñu woon certificat de mariage.
Waaw. Ñu déglu ko après ñëw commencé.
Mais Mais jëkkër ji ba léegi ba bu muy 3 ans yi.
Ah.
Sëy na, bi mu gisee jëkkër sëy na, mais jëkkër ji mayu ko woon baat.
Mayu ko woon baat, maanaam taxu ko ni ko may naa la sa baat. Mais daal ñu ngi noonu.
Mais xaar ñu woowaale oustaz de.
Ñu déglu.
Est-ce que doo ci teg maître Ibrahima Mbengue?
Oustaz ak maître, non, amuñu woon këyit kay. Garaawul.
Waaw, mais am na sëy.
Non, foofu noonu fii.
foo eggee yoon même bu papier amul, tribunal la koy tas. Ah,
Non, mais
Non, sëy bu amul këyit moom.
li ma yaakaar. Même su amul
Gis nga sëy bu amul kayit, lu ñu takk jàkka ja léegi day demi tribunal.
Non, dafa am trois sortes de mariage. Lii may wax ni ci code de la famille la nekk.
Vas-y.
Mariage célébré, mariage constaté, mariage non célébré et non constaté. Ñetti mariage yi ñoo am. Ci sew sew bi ci nekk mooy que nu mu tuddati, code de la famille reconnaîtreul kayit gi nga xam ne moom lañ lay jox ci jumaa ja. Code de la famille reconnaître ko. Kii nii pour sëy bi tas, maanaam su ma takkee nogoy xulle ni ko may naa la sa baat, moom it mu ni d'accord na. Loolu te amuñu woon certificat de mariage, yoonu tribunal nekku ci.
Dëgg la, moom laa
Parce que waaw, suñu demee tribunal dañ naan leen ñu takkantewaat daal di tasaat. Il faut ñu am mu am këyitu tribunal. Tribunal bala ciy dugg mu am këyit goo xam ni tribunal la leen ko defee. Maanaam suñu takkantee ba pare, ci balaa muy am 6 mois dañoo war a dem tribunal wuti këyit. Suñ toogee lu ëpp 6 mois wuti këyit, dañuy dem def de benn mu déclaration xaw ma lan tardive. Moom la ñuy wut tribunal di ko doog a reconnaître. Loolu ci code de la famille la moom la nekk.
Wuy ma.
Waaw.
Mais ban.
Non.
Est-ce que loolu du avant?
Wuy ma.
Déedéet.
Parce que dernier développement yi ma mujjee jot ci wàll boobu
Non, may ma.
Waaw.
mooy ab sëy buñ ko xasee ba takk ci jàkka wala juma, fu ñu ko mënti takkee.
Juma. Day dem tribunal.
Même papier de mariage bu ci amul, Mais xam nga tribunal jàkka moom boo fa takkee dañ lay bindal ay seede ngi nii. Sëy boobu bis bu dee tas, day tas ci diine, tas ci yoon. Même bu fekkee papier de mariage amu ci woon.
Yow woo leen ma oustaz rek. Wuy ma, ñu déglu ko ba pare.
Waaw, ñu déglu élément bi. Ñu déglu élément bi.
Sama diggante ak sama jëkkër. Man sama jëkkër dañ doon sëy. Sëy bu metti la lañ doon sëy maak moom. Yoruma yor bu baax. Ni ñuy téye jigéen dara téyewuma ko ci. Ñuy sëy ba mënatuma. Ma ñaan ko divorce. Demande ko divorce. Ma demande ko divorce depuis 2011. Ma di ko demande divorce. Dem nañu ci ay kanamu mbokkam, ma ñaan ko fa baat, mu bañ. Toog nañ ci samay kanami mbokk, ma ñaan ko baat, mu bañ. Gisuma fu ma toogul ak moom ñaan ko fa baat ci ay biiri mbokkam ak sama biiri mbokk, mu ne duma may baat. Yàlla def nag ma tukki. Bi ma tukkee gis naa ko ma fa bëgg. Avant may tukki sax wax naa ko ne ko amatoo fi sëy, sëy amatu fi, amatoo fi jabar. Ma tukki ci diggante bi, Yàlla def ma gis ko ma bëgganteel, ma sëy ak moom. Moom mu yëg loolu, daal ne daf may porter plainte su ma ñëwee Sénégal. Maak moom amuñu woon papier de mariage. Ñi nga xamante ni dinañ leen tëj ci dëkk bi kon war naa bari ñi nga xamante ni biram la ñuy dund. Ndax Sénégal ñi fi amul papier de mariage te sëy yi tas, ku nekk dem sëy sa côté fa la neex, mu ngi fi. Man loolu laa doon laaj. Loolu moo tax ma ne Ndoye Bane naa la woo ba xam yéen waa xalaat ngeen xelal ma ci. Waaw, ngeen xelal ma ci loolu ba xam. Ndax man daal vraiment man jaaxle naa trop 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 trop. Nee na bu ma ñëwee Sénégal dina ma tëj. May laaj nag Sénégal ba xam ndax fii moom boo amee bras long ku la neex tëj, ku la neex tëjji. Te Sénégal am ñi fi amul papier de mariage tey tas seen sëy yi tas, ñu dem sëy ji fa leen neex bari na fii nag. Bu la neexee da ngay sëy ba doyal, boo bëggee tas ñu ne la doo tas, wala boo ñu ñaanee baat duñu la may, ba pare ñu duñu la tëj.
Waa, doy na waar.
Affaire bu compliqué la.
Non, weesu na compliqué, moo tax dañu soxla ñi nga xam ne seen loolu ci loolu la ñuy yëngu.
Kon dañuy woo maître Ibrahima Mbengue.
Am na maître bu ñuy wa Oustaz Mor mi ngi ci ligne bi déjà, ñu jokkoo ak Oustaz Mor.
Ñu jokkoo ak Oustaz Mor, xool lu ci diine wax d'abord.
Voilà.
Après soog a dem ci maître. Ah Oustaz.
Waaw Boubacar.
Ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la fay di la ziar, macha Allah.
Ñaa ngi toog ak Lisa ak Ndoye Bane ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Am na ci benn boy boo xam ne boy bu kéemaane la.
Muy ban boy? Kan la ci boy yi? Kan la ci boy yi?
Ah, am na benn boy du wax yow la kan.
Bon, nu mu xamee Ndiaye lay wax.
Boy yaa ngi koy jiñaate de te dara xewagul. Oustaz, mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla, Boubacar.
Oustaz, yaa ngi dégg ndaw soosu?
Waa, dégg naa ko, waaw kay.
Waaw, moom nag daanaka mayoon nañ ko waa ji ci jàkk ja. Waa ji yorewu ko te toppatoowu ko daal. Ñu dem mu daal di koy ñaan baat, waaye fii ci diiru 3 at nekkuñu, dëkkatuñu sax, ba mu dem gis keneen. Waaye waa ji nee na ko man mayuma la baat, ndax am na ci diine, am na droit sëy ak keneen ka?
Waaw Boubacar, xam nga sëy ci l'islam benn contrat moral la boo xamante ni bii dafa am ñaar ñu ko séq. Ci l'islam bu ñu demee ba mënatuñoo nekk ñoom ñaar, wala kenn ki gis ne ñun ñaar mënatuñoo nekk, dañoo war a toog ñu wax, ñu teggi ko, ñu dindi ko. Bu ko defee mu dem ci keneen. Dindin ba nag la ñuy seet. Mais l'islam du forcer jigéen mu des ci sëy bu mu bëggul. Du forcer góor mu des ci sëy bu mu bëggul. Léegi nag loolu moo indi fase. Moo tax Yonent bi wax ne fase d'accord nañ ci, mais gënaluñu, parce que bu ñu sañoon dañuy ànd ba kenn suul moromam. Alors comme ku jigéen ki dem na ba bëggatul sëy bi, raison yi tax bëggatul moom moo ko xam. Su ñëwee demander divorce, bu ñu xoolee ni du meru tey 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 tey, mais muy demander fu nekk, comme ni mu ko waxee noonu, mu demander fu nekk, mënuñu ko, mayuñu ko. Su boobaa dañu waroon rebattre wu ci kilifa yi. Comme moom nee na toog nañu fu nekk mu ñaan baat, waa ji mayu ko. Papa yi ndaw si ci boppam moo waroon ñëw taxaw, moom ki ko maye woon wala ki ñu ko bàyyele woon moo waroon ñëw taxaw ne waa ji dindi naa sëy bi.
Waa ji laaj li nga xamante ne bii moom lay laaj, ñu delloo ko alalam, sëy bi daal di tas. Mais ndaw si ci boppam amul sañ-sañu. Amul sañ-sañu génn rek dem maye ji boppam, c'est parce que nekkatul ak waa ji. Kilifa loolu lañ koy doyee ci sëy, bu dëgëree mu ñëw taxaw. Léegi nag ci suñu réew bi dañuy wax ne sëy dafa war a am mariage nangam nangam nangam, dañ ko war a indi ay këyit bind ko ci nangam nangam, boo defee lii def lële. Mais même waa ji comme amul woon ak ndaw si certificat de mariage, mais ci l'islam day gis ni signé woon nañu benn contrat bu moral boo xamante ni ñoom ñaar ñoo ko seqoon, kenn warul violer contrat boobu.
Jërëjëf.
Ñii dañ koy matérialiser, ñi bàyyi ko ci seen xel kese, parce que loolu l'islam di liggéey. L'islam ci pas-pasu nit ki lay liggéey, mais du liggéey ci ay këyit pratiquement.
Jërëjëf.
Donc loolu mooy waa ji, ndaw si ci boppam ay kilifaam ñoo waroon wax waa ji ne ko dindi nañu sëy bi, waa ji récupérer li muy récupérer ci ndaw si, bu dee day laaj xaalis bi ñu ko jox mu ndaw si dem yoonam, kay dem yoonam, parce que comme ndaw si moo jëkk a demandé divorce, loolu fa lay daal di yem. Mais ndaw si li mu def, fi njuumte bi nekk mooy warul dem maye boppam.
D'accord, mais Oustaz, bu benn laaj bu ndaw rek tey jii Mouhamed Ndiaye mii, bon, xaaral ma jël ko ci ba seen Diop.
Ablaye.
Ay Ablaye Diop, jabar ja ñëw ni ko may ma sama baat, mu bañ.
Waaw, moom laa lay wax.
Waxal, maa ngi ñëw mu depuis 2012 may ma sama baat, ba 2016 may ma sama baat, waa ji bañ. Dundalu ko, yoru ko, woddu ko, defulu ko dara, waa ji bañ rek parce que ba daf ko bëgg a koñaas. Ñu jigéen ñu bari ñu ngi leen di koñaas ci may ma sama baat mu bañ. Après ku góor ki moom mi ngi takki jabar di sëy sëyam di dund dundam, mais ndaw si munul am jëkkër, tasul, sëyul, munul am beneen jëkkër, ñu toog di ko xaarloo ci benn góor bu ni ko mayuma la sa baat rek.
Kilifa ya, oustaz nee na kilifa yi.
Kilifa yi dañ naan seen yoon nekku ci. Dégg naa la de.
Ndooy waa déglu ko.
Dama yaakaar da nga déglu li ma wax, c'est-à-dire sëy boo gisee l'islam di wax ni na am seede, am kilifa. Kilifa du caagee ne da ngay ñëw rek ndoy bànne Mor Thiam bàyyale naa la sama doom, mu ñëw rek toog ci jàkka ji ak garam bu bam ñu may ko, après moom mu génnee ci loxoom ci sëy bi pare ci.
Kon kilifa gi pour loolu la.
Kilifa diñ koy doyee ci ay situation lañ koy doyee. Situation bu mel nii la ñuy doyee kilifa ci kii ñëw ndaw si waajan ko téye, parce que alxuraan tudd na loolu. Alxuraan tudd na ne am na ñu nga xamante ni bii dañuy baaree ndaw si ne ko doo dem te kenn du la takk te du ma la jëriñoo. Ou bien ñu def ko rien que pour koñe ko, pour récupérer lañ jotoon a dugal. 1 million ba ñu dugaloon wala 5 millions ba ñu dugaloon wala kër ga ñu maye woon wala oto ba ñu maye woon. Ñu def ko pour récupérer loolu. Loolu alxuraan àdduna ci ba mu leer nañ ci surat la vache. Li am solo mooy kilifa googu nga xamante ni moo may woon ndaw si. Moom moo warul ñëw taxawal waa ji ne ko tas naa sëy bi.
Su ko deful nag.
Li ngay laaj naa la ko delloo, tas sëy bi, ndaw si mënatul ànd ak yow, nekkatul ci sécurité, tas naa ko, seen li nga laajee ngi nii, daal di jël ndaw si maye ko keneen.
Jërëjëf.
Mais bu nekkee fii ci àdduna bi nag la ñuy dem yoonal, parce que kilifa boobu mooy mujj a nekk fii ci procureur bi fii wala juge bi, ñu ñëw waa ji ne mayeetuma, mu ne ko dindi naa sëy bi.
Jërëjëf.
Buñ ko bindee ci kayit yi.
Jërëjëf.
Ci li ma comprendre ci yoonu tribunal bi nii.
Jërëjëf.
Donc moo tax kilifa dafa am solo. Jigéen ñi nañu am kilifa. Ndaw si foofu rek lu juume pour man. Mooy dem bi mu dem maye boppam. Sans que kilifa bi àdduwu ca.
Jërëjëf.
Parce que ki joxe woon canam ci l'islam, ki joxe woon canam kooku moo moom baat bi. Baat boobu nag kam ko joxoon day mujj nangu ko bu ko delloo lam ko joxoon.
Jërëjëf.
Booy bi yaru bi ngay wax ñëwaat na, dégg nga, jërëjëf.
Ñoo ngi lay gërëm bu baax oustaz. Jërëjëf oustaz. Jërëjëf, merci. Am na ay cas yoo xam ne démb ñu ngi ko doon woo jotuñu ko, dañuy am ay cas yoo xam ne léeg-léeg dañ koy bëgg a jot. Ki ñuy waaj a jot ci wàllu droit, Mamadou Mohamed.
Maître Ibrahima Mbengue avocat la. Moom yàgg naa indi ay leeral ci xalaat sax. Maître, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed.
Di jéggalu ci xaar bi, xam nga luy suñu problème, ñu bëgg ku ñu ci gindi. Sànq dañ fi indi ci xalaat benn femme boo xam ne nee na dafa amoon jëkkër. Léegi mook jëkkër ji jubootuñu, mu ñaan ko baat, jëkkër ji bañ. Ñu toog 3 ans yoo xamante ne ji ñoom ñaar nekkuñu, waaye jëkkër ji mayu ko baat. Femme bi dem tukki feneen am fa jëkkër. Jëkkëram ju njëkk ji ne ko boo ñëwee dama lay porter plainte parce que bigamie nga def. Dëgg la am déet?
Sañ na ko.
Ku góor
war na ko mën a porter plainte. Ndaxte sëy dafa am lu muy tase ci yoonu tribunal.
Mais ñëwuñu tribunal de, amuñu kayitu tribunal.
Dama lay wax rek. Mais sëy même bu fekkee amu leen certificat de mariage, am na foo xam ne boo fa jaaree di nga am certificat de mariage ba pare dem tasi, dem tas sëy. Parce que may baat boobu ñuy wax, may ma sama baat, may ma sama baat du wax. Nit ki dafa nekk ci sëy, sëy du contrat. Sëy dafa doon institution bi nga xam ni suñu code de la famille moom moo ko réglé. Nii la ñuy sëyee, nii la ñuy tase. Boo demee ba bëgg a tas, Sa jëkkër jarul nga naan ko damay ñaan baat. Boo ñëwee ba tribunal am ay argument yu valable, sëy bi mën nañ ko tas. Sëy boobu nag, tant que tasul, bu fekkee da nga dem am beneen jëkkër sëy feneen, kooku ñaari jëkkër nga am, parce que yoon day jàpp ni sëy bu njëkk ba tasagul. Kooku ñu ngi koy tuddee délit de bigamie. Waxuma la sax que ni délit bi nga xam ne def nga ko ci, parce que yoon mën na la see topp, waaye itam deuxième mariage boobu ñuy def baaxul te mën nañ ko tas tam.
Mais su fekkee amul certificat de mariage, su ñëwee tribunal, nu muy tase?
Xam nga certificat de mariage boo ko amul, am na audience bi nga xam ne aussi audience état civil la tudd. Bu fekkee mariage amu si woon, mën nga ñëw am certificat de mariage, am na fu ñu koy uti. Mën nga ñëw fi am jugement, dem état civil, ñu defal la fa sa certificat de mariage. Parce que loolu mooy jiitu sax tas bi.
Mais maître.
Parce que tribunal mënoo fi tas te amoo certificat de mariage. Mais certificat de mariage boobu, comme ni ma la ko waxee léegi, boo demee ba tribunal d'instance yi, mooy la woowee tribunal départemental, mën nga ko fa am. Tribunal boobu tam moom mooy tas sëy.
Mais man ma def ni certificat de mariage, pour mu am, il faut ñaar ñi toog.
Déedéet, déedéet. Certificat de mariage, bu ñu xasee ba ñëw tribunal, dañuy convoquer nag toutes les parties. Parce que nit ki mën nga ko convoquer mu bañ a ñëw. Parce que c'est pas parce que ñëwul, parce que tey am aussi ay seede. Seede yi taxu ñu diw ak diw, diw ak diw. Diw mën na gaañu sax am certificat de mariage. Parce que boo xoolee suñu maam yi ak ñi leen jiitu, des fois seen jugement d'hérédité yi day poser problème. Mais dañ leen di utal certificat de mariage ak ay seede. Kooku lu ma nekk la.
Mais maître, C'est-à-dire li jaaxale mooy waa ji neen da koy topp pour bigamie te amul benn preuve, benn këyit buy wane ne mas nañoo sëy.
tribunal nag du tas sëy bi nga xam ni.
Waaw.
Nu mu ko mën a toppee?
Non, kooku aussi ça pose problème. Parce que tubaab dafa ni l'état des personnes se prouve par des actes d'état civil. Nit ki boo nee dafa sëy, il faut que ngay di kayit. Boo nee suma jabar la, sama soxna la, il faut que ngay di kayit. Boobaa nag am nga ay forme de preuve yi nga xam ni war nga ko mën a uti. Parce que même mën nga def une sommation interpellative. Dem laajte quelque part, laajte ñi nga xam ni ñoom nga war a laaj. Yu ci dem laaj leen ñu tontu. Est-ce que diw ak diw dañu mas a sëy? Est-ce que diw soxna diw la? Parce que am na ñi nga xam ne aussi dañuy takk te duñ ko bind fenn. Seen takk suuf yooyu ñu def léegi.
Waaw.
Voilà, bu boobaa aussi mën nga dem imam ba ka maye woon, wala jàkka ja nga ko maye woon, wala jumaa ja. Nga defal li ñu tuddee sommation interpellative. Laajte ndax diw ak diw dañ leen fi maye. Kayit boobu kayitu huissier la, te kayitu huissier boobu mën nga ko jëfandikoo, parce que kayitu huissier dafa am doole boobu aussi. Mën nga ko jëfandikoo devant.
Maanaam jigéen ju ñu maye, ñu toog rek ñu indil ko certificat de mariage te demul mairie, deful dara. Est-ce que loolu
Dañ lay convoqué. Parce que bu fekkee ci solo certificat mariage yi dafa ñëw def requête tribunal d'instance pour am certificat mariage bi, dañuy convoqué ñi nga xam ni ñoom ñoo ko séq.
Non,
Am na nu muy demee sax, bu ko jaree ñu ordonné li ñu tuddee enquête. Waaw, ordonné enquête pour xam ndax loolu amoon na wala amul. Te enquête boobu bu fekkee day am aussi, tribunal moom moo koy jox police wala gendarmerie, ni ko enquêtel ma ci li ba mu leer.
Très bien, jërëjëf maître.
Jërëjëf maître, RFM mi ngi lay gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf Mohamed.
Jërëjëf, ñoo ko bokk meng, jërëjëf, jërëjëf. Ah.
Yow yaay conclure léegi.
Non, dañoo jàng rek.
Waaw.
Jàngati. Dañoo jël cours économie fële ca université bu Bambey, ñëw jël cours diine, ñëw jël cours droit. Donc noppalu ko tuuti, soog a ñëw ci leneen. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax.
Cours de tatouage.
Mais Yaa ngi wax tatouage yi te tudduloo tamit xale yu góor yi takk jaaru nopp.
Maa ngi lay gërëm, Mohamed.
Nee nañ nga ñëw ci loolu tamit.
Dégg nañ leen, maa ngi.
Man contre ma
Pape Cheikh de la mu wax ca tatouage yi ak ëpp naa dee.
Man contre ma tatouage Mais jigéen ñi dem, xale jigéen ñi dem di def naka sudul noona, maanaam di wane seen lépp.
Seeni awra.
Ñu leen di tatoué. Man loolu laa contre, mais contre ma tatouage.
Dëgg la, jërëjëf Mohamed Ndoye. Nga ne Pape Cheikh Diallo lu mu wax?
Pape Cheikh kay li mu wax jëpp naa wax. Waaw, nee na wax na ci wàllum toilette yi, wax na ci wàllum tatouage yi, nee na ñaas ñaas lan la?
Ay mooy ay njocc. Mais am yoo xam ne day faj.
11h11 yooyu.
Waaw.
Yi ñu def si ñu mantukulóor yi comme bii ma am nii. Jërëjëf, baal nañ ko. Baal nañ ko.
Loolu mën naa ko ci tontu, mën naa ko ci tontu. Gis nga boo amee, déedéet.
Suñu 11h11 yi doo ko bàyyi.
Suñu 11h11 yi, man li ma ciy wax mooy mën nga am problème mu bët, sama genre yi nga xam ne ay gumba disquette lañu, duñu gis. Bu ñu ko teeloon a defal, dina am loo xam ne day tax ba problème mu bët yooyu doo ko am wala du egg ci benn niveau
Moom daal jamu lay laaj ak ñaar.
Ay, mais Pape Cheikh daa yabaate, mais Mbaye Diallo bàyyi mi nga ceeg ñaar.
Mi ngi lan dafa ñaar.
11h11 kay.
Ah bon?
Waaw. Daf ñoo yab rek.
Am tudd Mbaye.
Mbaye Diallo da ñaari ñaar la am ci côté bi.
Jox ma ma nuyu soxna Ami.
Waaw, en tout cas daal, waaw, vas-y.
Nuyu naa leen.
Fay nañ la.
Sànq maa ngi leen déglu seen xalaat bi. Am na importance. Waaye man sama xalaat. Wax dëgg Yàlla, ku mbay bañ sàmbay ras. Foo ma xoolee ne la ne ma bëgguma la. Sama maa la gën a bañ.
Dañ la dama lay jéem a koñaas.
Sénégal.
Koñaas, yow xamoo koñaas.
Bëgguma la kay.
Styliste, yow styliste, styliste, xamoo koñaas.
Kii xamul koñaas.
Mais loolu soxor loola.
Waaw, koñaas yëpp daal. Damay bañ nga ngay dem feneen di sim sa mari ngaañ.
Waaw.
Jërëjëf.
Gis nga bubs bubs.
Waaw.
Bubs, man damay wax benn, damay wax góor ñi. Gis nga jigéen su demee ba la bëggatuma la, may ma sama baat. Bàyyi ko mu dem yoonam. Moo gën nga koy tardel.
Jigéen ak xale ya buñ doyalee rek doyal nañu.
Non. C'est que dafa am góor ñoo xam ne dañuy téye jigéen.
Doyalee rek doyal nañu.
May ma sama baat, ñu téye ko naan ko jox ma la ma la joxoon. Yow ma yow moom la ma la joxoon nag dama nga koo delloo. C'est que yooyu la ñu war a bàyyi. May ma sama baat.
Ban, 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 émission bi jeex na, ban.
Non, c'est que dafa am yoo xam ni.
Ban, émission bi jeex na.
Boobu ya am na ay jigéen yoo xam ne 10 ans ngi nii seen jëkkër yi di leen, seen jabar yi di leen ñaan baat ñu lànk.
Mais
Loolu nee ko jëlal wuti leneen, moom wuti leneen, jàmm ni ñooy.
Mais baan, émission bi jeex na. Jërëjëf baan.
Dafa doy waar waay.
Non, wax na dëgg nag de.
Maa ngi lay gërëm bu baax.
Jëlal way, jëlal, xale yaa ngi nii, li ñuy gën di màgg di gën di kii nga tànn ci xale yi.
Jërëjëf.
Mu dem.
Jërëjëf baan. Ah, jërëjëf. Ah baan, wàcc ma.
Coupé leen micro mu jeex.